Asalaamaaleykum yéen mbokku internetu Allô Sénégal, tey rek ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne ni moom moo di seen actu du jour. Ñu daal di koy dooree ak li nga xamante ne ni moom mooy coow li tukkee rek ci ki nga xam ne moom moo di Fatoumata bu Fouta Tampi, nga xamante ne ni nag ay photom yoo xamante ne daanaka dungu rek la daal di def, moom la ñu daal di wasaare ci réseaux sociaux yi. Mu nekk loo xamante ne ni daanaka rek jéggi na dayo rek ci pouvoir. Ci loolee nag moom amul lenn rek lam koy fajee lu dul nag ay jooy yu métti, waaye di ñaawlu li nga xamante ne ni nag daanaka rek def nañ ko ay nataalam nga xamante ne ni dañ ko daal di rek wasaare ci li nga xamante ne ni nag moom moo di ci réseaux sociaux yi. Leneen loo xamante ne itam nag akuma xibaar la, moom moo di nag Ndeye Khady Ndiaye nga xamante ne moom itam daanaka rek fësal na ay vidéo, waaye di xamle ne nag bërëb yu bees yi nga xamante ne ni daanaka daloo na ko, waaye itam rek di amal akub tontu rek jëmale ko ci ki nga xamante ne ni moom moo di ceeb Adji Sarr, di xamle ne moom mu ngi ci jàmm, waaye itam rek mu ngi wëyal li nga xamante ne ni moom moo di dundam ca na mu waxee. Leneen itam ci wàllum xibaar foofee ca diwaanu Touba rek, lu ñeel wàllum suuf nga xamante ne ni daanaka rek moom moo doxoon ci diggante ki nga xam ne ni moom moo di homme d'affaires bi di Serigne Mbacké Khassim Diakhaté ak ki nga xam ne nag moom moo di Mballo Kébé, nekk sët ci Ndiouga Kébé nag, nga xamante ne ni daanaka rek seenub jafe-jafe rek wala seenub lënt-lënt rek mu ngi xew ci atum 2007 ba léegi nag. Ñu gis ne nag li ni mel daanaka rek amalagu ab saafara, ba tax na nag ni ki démb rek janoo nañu ak ki nga xam ne nag moom moo di juge bu tribunal des flagrants délits bu Diourbel rek, ngir daal di rek xool ana rek fan la rek dëgg ji di mujje. Ci loolee nag, bu ñu sukkandiku ci kàddu yi nga xamante ne nii nag moom moo daal di tukkee ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Mbacké Khassim Diakhaté, moom moo di ne rek dafa daal di rek jënd li nga xam ne nag moom moo di bile bërëb nag ci lu tollook nag 120 ci ay millions, ngir rek daal di fay jëmbat li nga xam ne moom moo di centre commercial. Waaye li ni mel nag, ki nga xam ne moom moo di Mballo Kébé daanaka rek weddina li ni mel, ginnaaw bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne nii nag quotidien bii di L'As nag daal dina koy fësal, di xamle ne nag li ni mel nag ki nga xam ne nag moom moo di Mballo Kébé rek jàpp ne li ni mel nag tegul ci yoon rek, ba mu daal di andi ab bulldozer ngir daal di rek daaneel li nga xamante ne ni moom moo di bâtiment bi. Waaye lu ci mënti am rek, ñu ngi taaxirlu rek yoon ci mbir mi rek. Leneen ci xibaar itam ñu fas yéene ko waxtaanee rek, mu nekk li nga xamante ne nii moom moo di nag li nga xam ne moom moo di akub koppar woo xamante ne nii nag daanaka jàpp nañ ko rek te lewul, mu toll ci 1000 ak lu tekk ci ay milliards nga xamante ne rek ñu ngi ko jàppee rek fa nga xam ne moom moo di ci diwaanu frontière bi dox ci diggante Sénégal ak Mali. Loolee nag gannaaw ba nga xamante ne nii nag commissariat bu Kidira rek ñoom ñu ngi doon amal ab ceytu rek jëm ci yile bërëb nag, la ñu daal di jàpp li ni mel nag ci booru 3 heures du matin nag, gannaaw contrôle bu am solo nga xamante ne am nañ ko rek foofee nag ca village bu ñu naan Naye, ba tax na ñu daal di fay jàpp nag ñaar ci ay ñett yoo xamante ne ni daanaka rek kenn ki sénégalais la, ñaar yi nag ay malien lañ. Ñu ngi jóge woon Dakar rek ngir daal di wutali nag frontière ba rek ngir daal di jéggi dem ba nga xam ne moom moo di ca diwaanu Mali nag, ab xaalis woo xamante ne nii daanaka rek lewul. Waaye li ni mel nag daanaka antuwul, ndaxte ñi nga xamante ne ni nag ñoom ñoo di waa commissariat bu Kidira rek ñoom itam daanaka rek teg nañ leen loxo ci bile mbir. Leneen ci xibaar rek moom moo di ki nga xamante ne ni moom moo di maire bu ville bu Dakar itam nag daanaka amal na ab tukkib nemmeeku rek jëmale ko ci kër Serigne Maodo Sy. Ci loolee itam nag ab waxtaan wu yaatu am na fa, waaye itam nag xam ne na sàqu na fa ñaan rek ngir ñu daal di koy gën a dooleel, waaye itam li nga xamante ne moom moo aju ci wàllum jàmmoo gi nag ak lu aju ci wàllum cohésion sociale bi mën a gën a wéy rek fi nga xam ne nag moom moo di ci ville bu Dakar, waaye itam nag ci Sénégal. Ñu daal di wax ci leneen rek, gannaaw ak doxub nemmeeku wi nga xamante ne ni amaloon na ko fa nga xam ne moom moo di ca diwaanu Arabie Saoudite, moom njiitu réew mi di Macky Sall rek daanaka mujjee na rek daal di amal li nga xam ne moom moo di umraam foofee ca Makkatal Mukarrama. Ci loolee nag ñu gis ne ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi rek daanaka profité waale na ci rek ngir daal di ñaan akub jàmm rek ci diwaanub Sénégal. Ñu daal di koy jeexalee rek ak li nga xamante ne ni moom moo aju ci wàllum tàggat yaram ak Ballon d'Or bi. Waaye itam nag taskatu xabaaru africain yi ñoom itam nag jàpp nañ ne ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané nag war na rek daal di mën a jël li nga xamante ne ni moom moo di bile trophée. Ci loolee nag ñoom itam nag daanaka am nañ ci nag akub yaakaar bu mat sëkk ne nag Sadio Mané nag amul lenn luñ koy natableel, ndax jamono ji ku dul Karim Benzema rek amul lenn loo xamante ne ni daanaka rek da nga ko koy wax rek jëm ci li nga xamante ne ni moom moo di jëmmal na ko rek ci saison bi, waaye itam taxawaay wi nga xamante ne ni daanaka am na ko. Ba tax na nag ki nga xam ne moom moo di taskatu xabaaru burkinabé bi di Sawadogo moom itam day xamle ne nag bu Sadio Mané rek daal di gagné li nga xam ne nag moom moo di Ligue des champions, kenn mënatul natable ne nag li nga xam ne nag moom moo di Ballon d'Or bi nag moom moo.
Moo ko daal di moom. Waaye leneen loo xamante ne itam nag xabaar la ci wàllum tàggat yaram, ki nga xam ne nag moom moo di Patrick Mboma, moom itam daal dinay xam ne kii nag di Karim Benzema nag moo ëpp taxawaay ki nga xamante ne ni moom moo di Sadio Mané. Ba tax na nag moom itam la nga xam ne nag moom moo di xobam kam koy sàndil rek moom moo di ki nga xam ne nag moom moo di Karim Benzema, ndax jàpp ne taxawaayam moom moo ëpp solo rek bu Sadio Mané. Mbokk yi rek, daanaka lii lañ leen andiloon ci li nga xamante ne ni moom moo di nag seen actu du jour. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun nag, di leen xamal ne nag boo leen bañee wute lenn ci sunuy xibaar rek, da ngeen di daal di abonné, waaye itam rek te laal cloche de notification bi.